Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Mbokki Daaray Fatwa, ginnaaw bañ leen nuyoowaat, ziar leen, ñu ñëwaat ci silsila biñ nekkoon, muy leeral ngëneeli saxaaba yi ak ku leen di xas isab àtt ci lislaam. Tey nag ñu bëgg a indi leen ci waxi aimma yi, ki ci jiitu di al imaamu Malik rahimahullah. Dañ ci taxaw diir sax, te li ko waral mooy suñu imaam, imaamu daaril hijra, moom lañu suñu mag ñi dénkoon, rawat na Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wa anhum ajmain. Moo tax bañ gi rawafid yi ak chia yi bañ gi bañ saxaaba yi, bañ gi bañ Seydina Omar radiyallahu anhu, ñenn ñi dañ ko def ci ak tayeef, ñenn ñi def ko ngir ak toppe rek. Toppe gi mooy rek Abubakar ak Omar ak Usmaan day ñoo jiitu ci xilaafa gi, te xilaafa gi Seydina Ali moo gën a yeeyoo. Loolu nag ak ñàkk xam la rek, waaye Seydina Ali ci boppam jaayante na ak Abubakar, jaayante ak Seydina Omar, jaayante ak Seydina Usmaan radiyallahu anhum ajmain, comme ni nga xamante ni saxaaba yi ci des yëpp jaayante nañ ak moom. Doonte nag teewut kenn ku ci nekk xamoon nga cërub Seydina Ali radiyallahu taala anhu wa karrama wajhahu, muy saxaabi bu màgg boo xamante ni def na sacrifice ba tey ngir jëmmi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Comme ni nga ko waxee woon rek, gën ci saxaaba yi mooy Seydina Abubakar, ki ci tege mooy Seydina Omar, ki ci tege mooy Seydina Usmaan, ki ci tege mooy Seydina Ali. Doonte ak wuute am na ci diggante Seydina Usmaan ak Seydina Ali kan moo ci gën, waaye li ahlu sunna wal jamaa gën a jàpp daal mooy Seydina Usmaan moo gën Seydina Ali soog a ñëw. Waaye ku dul ñoom ñett rek, Seydina Ali moo la gën ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain. Al imam Abu Bakar al Marwazi nettali na mu ni Abu Abdillah dégg naa ko mu wax ni Malik nee na kuy xas saxaaba yi amatoo ab cër ci lislaam, kuy xas saxaaba yi amatoo ab cër ci lislaam. Alladi yashtumu asxaaba annabii sallallahu alayhi wa sallam laysa lahu ismun aw qaala nasibun fi lislaam. Min ci assunna lil imaam al-Xallaal rahimahullah. Niki noonu al imaam al Qurtubi dafa commentaire bu am solo ci waxi imaam Malik ji. Mu wax ni al imaam Malik dëggal na te rafetal na ci waxam ji mu wax képp ku jéema wàññi lenn ci saxaaba yi mbaa mu gaañ leen ci seenub der, na xam ni delloo na Yàlla lam ko joxoon, te it daaneel na mbooleem lislaami jullit yi. Al imaam al-Qurtubi moo wax loolu, commentaire ko ci wax imaam Malik ji. Moo tax al imaamu Malik waxaat na ni innama haulaai aqwaamun araadu alqadxa fi nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam falam yumkinhum dalika faqadaxu fi saxaaba xatta yuqaala rajulu suu'in walaw kaana rajulan saalihan la kaana asxaabuhu saalihin. Mu ne ñiy xas saxaaba yi dañoo bëggoon a xas yonente bi alayhi salaam, waaye mënuñ ko ndax gis nañ ne yonente bi kat dafa set wicc. Biñ xamee ni amuñ buntu, amuñu yoon ci xas yonente bi alayhi salaam, ñu dem xas ay àndandoom, ndax ñu wax ni moom kat ku bon la, ndax ñu bon rek la daan àndal. Su baaxoon dana ànd ak ñu baax, su baaxoon ñii mu yar danañ baax, waaye ñii mu yar nag ginnaaw baaxuñ, kon day wane ni ñoom baaxuñ.
Imam Malik waxam ji wax ju am solo la, ndax arab yi ñoo wax ni almaru ala diini xalilihi, nit ki ci diine xaritam lañ ko nattoo. Doonte yonente bi moom alayhi salaam ku nekk sañ ngaa wax ni sama xarit la, waaye moom sañ te wax ni xaritub diw laa. Moo tax mu wax ni law kuntu muttaxidan ahadan xalilan la taxastu aba Bakrin xalilan. Su fekkoon damay sañ a tànn kenn ni mooy sama xarit, kon Abu Bakar lay tànn mu nekk sama xarit. Waaye amu ci droit ndax moom umma bi yépp ñoo ko bokk. Waaye nag kenn ku nekk sañ nga ni sama xarit la. Waaye bu arab yi ne nit ki mi ngi ci diine xaritam, maanaam diine àndandoom, ca saxaaba yi ñooy àndandoo yonente bi alayhi salaam. Lépp lu ñu xam ci diine ci yonente bi lañ ko xam ne moo leen ko jàngal. Yonente bi nag maasum la woon, ku ñoŋal ci bakkaar la woon, mënul woon def bakkaar. Comme ni nga xam ci yonente yépp borom bi daf leen a ñoŋaloon ci def bakkaar. Saxaaba yi nag ñoŋuñ ci def bakkaar, waaye ñoo gën a ñoŋ ku dul ñoom ci def bakkaar. Moo tax waxi suñu sàmbay ji mbokk mi wàcce démb ci groupe bi, wax ju am solo la, wax ju am solo la joo xam te nii suñ saam mi nga xam ci baqiyatu salaf la bokkoon. Baqiyatu salaf mooy ñi fi desoon ci ñu baax ñi, ci seen jeexital la bokkoon. Waxam ju am solo jooju mu wax ci saxaaba yi, waxam ju am solo jooju mu wax ci saxaaba yi, képp ku leen xas mbaa nga saaga leen amatoo ab cër ci lislaam. Fii la ko jëlee ci wax imam Malik ju tedd ji. Moo tax waxaat na al imam Malik wax jooju di nett ni ko ci as-Saarimul Masluul, mu wax ni képp ku xas yonente bi alayhi salaam rayeef na ko ci lislaam, ku saaga saxaaba yi nag yarees na ko. Moo tax alqaadi Iyaad rahimahullah di maliki bu mag nee na dafa am benn bis Haarun Rashid xam ngeen ko, kenn la woon ci xulafaa yi. Haarun Rashid dugg ci jàkka ji julli ñaari rakka, bim paree ñëw ci barabu yonente bi alayhi salaatu wassalaam fi Maalik doon jàngalee, ñëw ci jotaayu Maalik ni ko assalaamu alayka wa rahmatullahi wa barakaatuhu, daal di koy nuyu. Maalik fay ko ni ko wa alayka assalaamu wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mu wax ko ni ko ndax ku saaga saxaaba yi dana am ci fay u bi? Fay u mooy alal ji nga xam te ni dañ koo jëlee ci yéefar yi te geer taxut, waaye dañ leen songu ñu daw wala yu mel noonu. Maalik di ko déedéet, abadan duñ ci am mukk. Mu ni ko foo ko teg te ñuy ay jullit? Mu ni ko xanaa fi ma ko teg mooy fi Yàlla waxee ni li yaxiida bihimul kuffaar. Yàlla nee na saxaaba yi dañuy merloo yéefar yi, yéefar yi dañuy mere saxaaba yi. Kon ku mere saxaaba yi mbaa nga ayibal leen mbaa nga bañ leen, ab yéefar nga. Lii waxoon naa ko, junjoon ko ni imam Malik moo ko wax. Mu ni ku leen sikkal mbaa nga mere leen mbaa nga bañ leen te tey ko, ab yéefar nga, te ab yéefar amul droit ci alal lislaam. Ab yéefar amul droit ci alal lislaam. Ab yéefar amul droit ci alal lislaam, amul ci benn àq. Al imam Ibnu Hazm rahimahullah génne na mu wax ni Hisham Ibnu Ammar nettali na mu ni dégg naa imam Malik mu ni digle naa, fatwa naa, ku saaga Abu Bakar nañ ko duma, ku saaga Aïcha nañ ko rey. Mu ni lan moo tax, ñu laaj ko ni ko lan moo tax nga wax ni ku saaga Aïcha nañ ko rey? Mu ni ndax Yàlla moo ñu ko tere, tere gu métte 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 ci saaru Annuur, ci saaru Annuur lañu ko Yàlla tere, muy xaadisatul ifk ci aaya 17. Bu ngeen ko jàngee dégg wax jooju.
Mu ne ñu bu leen ko defati mukk ci àddina, bu leen xasati Aïcha mukk ci àddina. Moo tax ma ne kon ku ko xas nañ la rey, ndax ku weddi alquran di saaga yonente bi alayhi salaam wala kenn ci njabootam, ahlu baytihi, muy njabootam nga xam ñoo njabootu deretam wala ay soxnaam, mu ne kooku de ab zindiq la, ab kaafir la boo xam dafa génn ci lislaam, dañ koy rey te kenn du nangu tuubam, kenn du nangu ak tuubam. Moo tax imam Malik mos nañ koo laaj ne ko waa chiites yi luy sa xalaat ci ñoom? Mu ne laa tukallimhum wala tarwi anhum fa innahum yakdibun. Bul wax ak ñoom, bul solo xadis ci ñoom, ndax ay kàcckat lañ. Imam Malik moo ko wax. Bul wax ak chiites, bul solo xadis ci ñoom, ndax ay kàcckat lañ. Xam nga kàcc moom mooy nga ni ma nga wax dara ci ab saxaabi, ñu laaj la nga weddi ko ni waxuma ko, wala nga changé nañ ko waxee woon. Loolu nag la ko waral mooy mazhabu taqiya bi ñu yor. Taqiya mooy loo wax tey boo ñëwee ci biir mbooloo mi am nga droit weddi ko, te loolu tuyaaba nga cay am. Boo ko weddee tuyaaba nga cay am ci biir mbooloo mi, soo génnee waxaat ko. Moo tax ngay nekk ko chiites yi, ñu nekkoon Madina Munawwara, chiites ya fa nekkoon da ngay nekk ak ñoom, ñu taxaw ci bi kaw barabu Seydina Usmaan wala Seydina Abubakar wala Seydina Omar di ko saaga, bu dee baqi Seydina Usmaan, Seydina yeneen saxaaba yi, bu dee ci biir xabru Yonent bi alayhi salaam Seydina Abubakar Seydina Omar di ko saaga. Waaye bu ngeen toogaatee ci beneen jotaay nga wax ko mu weddi ko, mun la mosuma koo def. Moo tax imam Maalik daan ni bu solo ci ñoom xadis ndax ay kàcckat lañ. Lii nag wax imam Maalik la. Imam Maalik nee na kuréel yu réer yi nga xam te ne ñoo topp seen bànneex ñu ci ëpp ay yéefar lañ, waaye ñi ci gën a bon nag nee na mooy rawaafid yi. Rawaafid yi mooy ñi nga xam te ni ñoo xew Sénégal gi di ab kuréel boo xam te ni ñooy saaga saxaaba yi, ñooy saaga Abu Bakar di saaga Omar. Te saaga Omar gi kat li ko waral lépp day delluwaat ci affaire askan, ndax ku ne xam ne Seydina Omar radiyallahu anhu moo daaneel nguuru Kisra, moo daaneel Perse yi, te ñoom dañoo taxawaat ngir jànkontewaat ak arab yi, Perse yi muy côté Iran ak yu mel noonu. Seydina Omar moo daaneeloon seen nguur ga. Daaneel gam ko daaneel nag ba tey dafa des ci xoli lenn ci chiites yi, ñu ñëw bëgg a faywaat ci moom, moo tax ñu koy saaga. Te ku ne xam na ni chiites yi nag ay kuréel yu bari lañ. Chiites yi ay kuréel yu bari lañ, waaye ñii xew Sénégal nag ñoo ci ëpp risque. Nañ déglu lenn ci ñoom la ñuy wax ci saxaaba yi. Nee na Abu Bakar ak Omar kuy wax ni ñu ngi ci aljanna waxoolu am, loolu la ko wax Abu Bakar ak Omar.
إلى أنهما من أهل النار.
Nee na Yonent bi alayhi salaam nee na Abu Bakar Omar ci waa sawara lañ bokk, ci waa sawara lañu bokk. Duñ yem foofu sax, waaye Sayyidatuna Aïcha sax dañ koy saaga di ko xas. Sayyidatuna Aïcha sax dañ koy xas di ko saaga.
يعني هذه القرعة التي وجهها لأمي أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، أتشرف أن تكون لي أمي وهي أمي رضي الله تبارك وتعالى عنها، وهي أم كل مسلم، كما قال الله تبارك وتعالى: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم، ولله الحمد والمنة. أولا عائشة.
Kon Aïcha mi nga xamante ni soxna si Yonent bi sax dégg ngeen dañ koy saaga.
أنه يجي يقول لك أنتم ليش تحجون عليهم؟ ليش تتكلمون على أبي بكر مثلا؟ أنتم ترضون واحد يجي يحكي على أمير المؤمنين؟ نقول له طبعا ما نرضى. يقول إذن بالمثل عاملوهم. هذا كلام باطل. هذا احنا لما نتكلم على أبي بكر نتكلم على أبي بكر من أي باب؟
بناء على ماذا؟ أنه خان رسول الله صلى الله
Nee na li tax ñuy saaga Abubakar mooy dafa war yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Abubakar dafa war yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
عليه وآله، صحيح لا أم لا؟ عندنا أدلة. إحنا ما نرضى أحد يحكي على أمير المؤمنين عليه السلام. ليش؟ لأن أمير المؤمنين ما خان النبي صلى الله عليه وآله، ولا ارتكب ذنبا، ولا أحدث حدثا، ولا ابتدع بدعة، ولا ظلم، ولا سفك الدماء، ولا حرق الناس أحياء كما نحن نعتقد وننزهه عليه السلام، ولا فعل الأفاعيل التي فعلها أبو بكر. فأنت
Nee li tax mooy Seydina Ali moom li Abubakar def ci ay njombe yëpp def ci dara, tuurut deret, reyut ay nit, defut bàkkaar, defut dara. Li ci yéeme sax mooy bu ko tuddee alayhi salaam lay wax, alayhi salaam lay wax, te loolu mosuñ ko jàng ci yonente bi alayhi salaam. Yonente bi moom rek lañu Yàlla wax ni sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaye nag nee na Abubakar moom njombe yooyu yëpp def na ko, waaye Seydina Ali moom def ko.
تقول لي أنت لا تتكلم على أبي بكر حتى لا يتكلمون على أمير المؤمنين، هذا منطق مغلوط فاسد شيطاني. هذا مثل الذي يأتي للمسلمين فيقول لهم أنتم لا حق لكم في أن تتكلموا على مسيلمة مثلا.
Nee na léeg-léeg nga dégg ku naan ko bul saaga Abubakar, ndax boo saaga Abubakrin ñu saaga Ali. Loolu sax njuumte la, ndax ñun ahlu sunna wal jamaa duñ saaga Seydina Ali mukk ci ba dañuy taraddi ci ñoom, duñ saaga kenn ci saxaaba yi. Saxaaba yépp dañ leen a jàppe na leen yonente bi, nañu yonente bi digaloon alayhi salaam ñu jàppe leen ko.
نفرض في زمان مسيلمة اللي كان عنده أتباع، يجي واحد يقول أنتم ترضون واحد يحكي منطق إسلامي هذا؟
saaga Seydina Ali.
محمد صلى الله عليه وآله نبي صادق، فاللي يتكلم على النبي هو الآثم، مو يتوقع مني أنا حتى هو حضرة جنابه لا يتكلم على النبي أنا ما أتكلم على النبي الكاذب أو المتنبئ الكاذب اللي عنده. علي عليه السلام إمام صادق، إمام صدق. أبو بكر إمام كذب، إمام كاذب.
Nee na Seydina Ali mooy imaam bu dëggal bi, waaye Seydina Abubakar radiyallahu anhu mooy imaam bi nga xam te ni daal moom moo wutee dëgg, maanaam léppam daal du dëgg. Ñi ma jaar ci baat bi mu jaar sax, waaye léppam du dëgg daal la wax Seydina Abubakar.
كذب على رسول الله بحكم فاطمة الزهراء، قالت لقد جئت شيئا فريا، لما قال أبو بكر أنا سمعت النبي صلى الله عليه وآله يقول إنا معاشر الأنبياء لا نورث. الزهراء قالت.
Xoolal shubha bu rëy bi mu indi, mooy nee na Seydina Abubakar dafa war umma bi, dafa war xeet wépp, ndaxte bi yonente bi alayhi salaam nelawee, bi mu faatoo, Sayyidatina Fatima radiyallahu anha dafa ñëw ci Abubakar ni ko sama miraasu baay laa bëgg a jël, sama miraasu baay laa bëgg a jël. Ne Seydina Abubakar ne ko laqad ji'ta shay'an fariya, indi nga lu ñaaw ci lislaam, ndax yonente bi alayhi salaam nee na ñun yonente yi kenn duñu miraas luñ bàyyi ab sarax la, ñun yonente yi kenn duñu miraas luñ bàyyi ab sarax la. Nee na loolu moo tax Abubakar radiyallahu anhu war lislaam. Kon dafa war lislaam ci kaw wax yonente bi alayhi salaam. Kon kay dañu wax ni yonente bi moo war lislaam buñ bëggee wax loolu, ndax yonente bi moo jàngalee ni ab yonente kenn du ko miraas lu mu bàyyi sarax la. Sayyidatina Fatima xëy na xadis boobu jotu ko woon rek, Sayyidatina Fatima xëy na xadis boobu ak siwul woon ci moom, Abubakar jàngal ko loolu nag.
هذا كذب على أبي رسول الله، هذا افتراء. زين، النبي صلى الله عليه وآله ماذا يقول؟ من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. واحد.
Nee na Seydina Abubakar dafa kàccal yonente bi alayhi salaam, ndax yonente bi alayhi salaam dafa wax ne ku ma waxal lu mu waxut na dem sawara, kon Abubakar ma nga sawara. Kon loolu lañuy wax ñoom. Loolu nag gis nga ni mu ko ta'wiile moom fi ne xadis bi Abubakar wax nangu koo jël. Moo tax man la chia yi bokkuñ ak ahlu sunna ay masaadir, bokkuñ ak ahlu sunna fu ñuy jële, bokkuñ fu ñuy jànge. Fa leen neex la ñuy jële, fa leen neex la ñuy jànge. Lu leen neexu ci diine ji ñu jël ko sànni, lu leen ca neex ñu jël ko téye, bu ñu ko mënta ñàkk sànni ñu ta'wil ko.
من أمرين، إما تصدق الزهراء إما تصدق أبو بكر، من تختار؟
الزهراء عليه السلام تقول هذا كذب على أبي. إذا لازم كل إنسان يصدق فاطمة الزهراء يقول أبو بكر في النار. كذب.
Nee na kon képp ku gëm ni Sayyidatina Fatima moo ne ci dëgg, nee na nga jàpp ni kon Abu Bakar ma ngi ci sawara, wal iyaazu billah. Mbokk yi, lii la chiites yi di wax. Yéen ñi xamul ñan ñooy chiites yi, ñu nekk Sénégal di leen nax, jàpp leen ni lii mooy pas-pasu chiites yi nga xam te ne ñooy al imamiya ci nekk Sénégal, mooy saxaaba yi ña ngi ci sawara, ñu ëpp ci ñoom ñi ci sawara. Mbokk yi, boo jëlee Abu Bakar mi nga xam te ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba fa waxoon ni képp ku bëgg a gis nit kuy dox ci kaw suuf te bokk ci waa aljanna, xoolal Abu Bakrin. Abu Bakrin fil janna wa Omar fil janna wa Usman fil janna wa Aliyin fil janna wa Talha fil janna wa Zubayr fil janna wa Abdu. Saxaaba yi Yonent bi limoon ni ña nga aljanna yépp, chiites yi wax ni ña nga sawara. Kon ñan ñoo weddi Yonent bi? Ndax chiites yi ñoo weddi Yonent bi wala ahlu sunna wal jamaa ñoo weddi Yonent bi? Wal iyaazu billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.